أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كاشف الغمة، وصلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترشد برشدهم إلى يوم القيامة. مشاهدي ومشاهدات Leuz TV، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV, di ñu suivre ci suñuy mbooleem jotaay yi waxtaan yépp, vidéo yi ñuy dugal ak reportage yeeg ba ci même suñuy série, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan Ndaw ak Diine, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu, di leen baal xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, di jaajëfal ñëpp, di masawu coono ñëpp, di bàyyi xel nag néew gi doole yeeg ñi nga xam ne seen kàttan bariwul. Yàlla na Yàlla woyofal, Yàlla na Yàlla sagal leen, Yàlla na Yàlla dimbale leen. Incha Allah mbokk mi, ñu ngi woon ak yow ci ñaari tomb yi yëpp ci wàllu fas sëy. Fas sëy waxoon nañ ko ak yow ba agsi woon ci benn tomb bu ñu tuddee woon wàllu can. Can gi ñu waxoon ne la ci gàttal rek, ci gàttal mag ñi dañ koo tënk ci 18 000, 18 000, 18 000, 18 000 lañ ko tënkoon. Kon loolu bariwul, loolu bariwul yaakaar naa ne, waaye li ci am solo mooy barkeel ko. Kon képp ku Yàlla may soxna, Yàlla na Yàlla barkeel sëy ba. Ñu waxoon nañu nag ak yow ba ñëwoon ci détails yi, xale yi ñu naan mariage précoce ak ya ca aju yooyu, dañoo bëgg bu ñu duggee ci benn tomb, lépp loo xam ne rek dafay demaale ak loolu ñu laalaale ko ngir waxaale ca lañ ca war a wax. Waxoon nañu ci wàllu mariage précoce, waxoon nañu sax ci jigéen naka lay nekkee ko précoce, ndax jigéen boo xam ne am na 10 ans, boo ko xoolee jàpp ne am na 25 ans, ndax taay ba ak xel ma ak na mu mel, kon kooku boo ko mayee mu sëy, c'est normal. Waaye da nga gis jigéen boo xam ne 20 ans am na ko wala 25 ans, waaye boo ko xoolee da ngay xam ne kii ku sëyloo gi da nga ko lor, ndax Yàlla li war a mat ci moom pour mu mën a sëy, Yàlla matalu ko ci moom. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ma ne woon itam nag mariage précoce moom moo tane la ca des précoce, ndax suñu xale yi, suñu rakk yi, suñu sœur yi, ñu ngi leen di permettre ñu dem di defi loo xam ne dafay tax duñ mën a jël ëmb. Waaw, ku sëyul koy looy ragalee ëmb, lu leen di ëmbal ngelaw le, wala xataayu biir leen di ëmbal, wala jafe-jafe dund gi leen di ëmbal. Kon góor ñi jaxasoo la ñu yaakaar ñu ëmbal leen, moo tax ñu def loolu. Kon loolu ñu leen di xañ pour lan la? Kon waajur yi na ngeen di yeewu, waajur yi nañ yar seen doom yi te contrôler seen doom yi, waaye mënu leen a contrôler nag, yar leen mooy tane. Kon boobu tomb la boo xam ne xëy na duñ ci mën a, liñ ci mën a wax, wax nañ ko ci. Kon daal nit mën nañ koo may soxna sax ndax lam mokkal ci alxuraan, ngeen baal ma baatu sax bi, ndax dafay mel ni dañoo néewal alxuraan, waaye alxuraan rek sax lañ war a mayee soxna, alxuraan rek lañ war a mayee soxna. Kon boobu bokk na ca nit. Waaw, waaye nag am na loo xam ne kenn du ko nangu. Waaw, nga may ma sa doom, ma may la sama doom te du am can, loolu jaaduwul ci sëy. Maanaam ñu mel ni dañoo weccoo, loolu jaaduwul ci sëy. Sëy buy am bu nekk dafa war a am can. Waaw, léegi nag bu ñu waxee yooyu, wax nañ la li nga xam ne moom mooy façon bi, moom mooy ijaab wal xabul, may naa la, nangu naa. Wax nañ la can gi, moom mooy li ñuy joxe. Tey dañ lay wax ñaar ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné, les deux personnes concernées, mooy ñaar ñi ñuy waaye mooy jëkkër ji ak jabar ji, wala soxna si ak borom kër gi. Waaw. Mu ne ñoom ñaar buñ leen di mayee, ñoom ñaar ñëpp ci war a d'accord, dañ ci war a am seen accord ñoom ñaar. Waaw, fala yadxul illa bi ziwaaj, fala yunaqadu azziwaaj bi ahadihima faqat illa in wujida al axar, wa yushtaratu fi zawjati an takuna xaaliyatan min mawaani azawj, min mawaani azziwaaj alsharciya, wa minha mathalan an takuna mutazawwijatan bi gayrihi, aw muxtadatan min talaqin li gayrihi, aw mutallaqa bi nu bi thalathi talaqatin, maanaam toxal ak yi sa aju. Maanaam jigéen ji ngay takk dafa war a nekk ku la dagan, dafa war a nekk ku set. Ku set buñ ko waxee mooy koo xam ne nekkul ci buum, kenn du takk jabaru jaamur. Waaye léegi nag gars yi ñi ngi nopp jabaru jaamur, ñi ngi même doxaan jabaru jaamur, waaye kenn du takk jabaru jaamur. Xaw léegi kenn xamul lan la, la hawla wala quwwata illa billah. Ñi ngi, waaw, kenn du takk jabaru jaamur. Waaye comme que léegi ñi ngi nopp jabaru jaamur nag, boo moytuwul danañ dem ba wut ay këyit sax takk jabaru jaamur, foofu lañ jëm. Waaw, comme que léegi réew mi léegi lépp ay këyit la, danañ wut ay këyit takk jabaru jaamur. Da nga gis fii, xam nga léegi ñi ngi expulsé nit ñi seen kër, waaye da nga ku expulsé si mariage am, jëw na la léegi kii nekkatul sa jabar, kii mooy jëkkëram. Waaw, yaakaar naa ne lu xorom la, waaye foofu lañ jëm. Da nga fi gis léegi ku ñëw daal lay wax léegi kii nekkatul sa, waaw, cameraman bi mi ngi reetaan ndeysaan, foofu lañ jëm. Parce que loo wax ñu ne la loi comme ci comme ça, mais yow la hawla wala quwwata illa billah. Jabaru jaamur nga di ko nopp, di ko invité resto, di ko yóbbu fu ne, bu yàggee nga takk ko, dem mairie légaliser seen sëy yéen ñaar. Waaw, Man ah xaaral sax man ma ñëw, man ba léegi fi mu toll nii sama sëy bi légal agul, xaaral ma ñëw légaliser ko léegi. Wóorut di Cheikh, wóorut, kenn mësu koo gis. Moo tax daal lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, maanaam daal ki ngay takk na nekk koo xamante ne bi nekkul ci sëy, wala sax boog ki ngay labat, ki ngay bëgg na nekk kuy iddaw, idda goo xam ne jëkkëram daganaatu ko. Waaw, naka la ñuy labatee koy iddaw, loolu xëy na loolu tem la, loolu dañ des na si ñëw. Naka la ñuy labatee koo xam ne mi ngi ténj, jëkkëram dafa gaañoo, nu ñu koy labatee? Xam nga ki jëkkëram gaañoo nu ñu koy labatee bokkul ak xale bu jigéen bi nga xam ne dara waru ko. Loolu tamit moo tax bàyyi xel la. Waaw, wala koo xam ne dañ koo fase ñetti fase, maanaam kii moom jëkkëram moom dootu ko takkaat, wala boog mu dana sëy ba tas mu door ko mën a takkaat. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, mu ne nag ñett yi, mu ne yii ni ñoom am na ñoo xam ne sëy leen, sëy ak ñoom du dagan. Koo xam ne dafa génn ci lislaam, jullit loolu mais dafa génn ci, wala koo xam ne majjus la. Majjus nag moom la ñuy wax ña nga xam ne duñu musulman, duñu chrétien, duñu juif, ñoom ñooy majjus. Aw wasani, wala koo xam ne jaamukatu xërëm la. Waaw, wala nga takk koo xam ne daganu la. Waaw, koo xam ne yéen ñaar waru leen sëy, seeni lien ni ngeen mel, yéen ñaar waru leen sëy, kooku sëy boobu du mën a nekk. Waaw, kooku bu mën a nekk. Wala nga bëgg a takk koo xam ne en même temps yaa ngi yore, yaa ngi bëgg a takk koo xam ne, par exemple man ma bëgg a takk koo xam ne mook sama soxna ñoo bokk ndey ak baay, wala mook sama soxna ñoo bokk benn baay, wala mook sama soxna ñoo bokk benn ndey, te maa ngi sama soxna, loolu mënul nekk, sëy boobu du mën a nekk. Ndax fa lay tax wa an tajma'u baynal ukhtayni mooy tax. Waaw, ñaari sœur kenn du leen boole en même temps ngi nekk say soxna. Waaw, waaye kenn du takk soxna fekk itam yaa nga armal di aj wala ngay omra, ñooñu itam duñ mën a takk soxna. Bokk na ci ponk yi ashuhud, mooy les témoins, seede yi. Waaw, seede yi. Waaw, maanaam sëy bu ñu koy takk faw mu am seede, faw mu am seede. Waxuma ña teew ca jàkk ja mbooloo ma, ñoo ngi dañoo fekk yi cérémonie ba, mais ñay seede ñooy leneen la, ñooy ñi nga xam ne tey jii nii ñii tey boo doon wut sax certificat de mariage wala ni ñu koy waxee, ñooñee ngay bind sa papier ba jël seen identité, ndax ñooñu lañ jàppee comme ay témoins. Waaw, la nikaha illa bi waliyin wa shahiday adlin, maanaam lu mu néew néew nga am ñaari seede. Waxtaan bi nekkul bay parce que nekk waxtaanu technique moo tax ñu dem mu demee nii. Waaw, mu ne sëy bi duñ ko fas lu dul ne dafa am ñaari seede, lu mu néew néew ñaari seede yoo xam ne dañ faa ñëw ci ay góor, wala benn góor ak ñaari jigéen. Foofu aussi bu yaatu woon dinañ taxaw lan moo tax ñu ne seede ñaari jigéen ñooy seede ak benn góor, ndax am na góor ñu koy tiitaroo jàpp ne jigéen matul seede, loolu taxul de, loolu taxul, jigéen rek a mat seede. Mais dañoo xam ne jigéen d'habitude jigéen du bëgg moroomu jigéenam di ko tiiñal. Moo tax bu ñu waxee dara benn mbir, jigéen bi ko fekkee dana fexe sàmm ko ba bu koy waxaat dana fexe du ko wàññi, ndax bu ko wàññi kii ne ko du woon lii. Am na yeneen réalité yu tax nag daañ ci ñëw insha Allah. Waaw, bokk na ci charte nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy maye nan nekk ay jullit yu majeur yu am xel, nekk ay gor yu maandu, ñuy gis tey dégg, xam. Waaye yooyu yëpp ay waxin la nag, ay misaal la, ndax buñ ko waxee kon da nga naan kon xanaa kon selmaxa du am jëkkër, xanaa kon ki muuma du am jëkkër, xanaa kon ki tax du am jëkkër. Déedéet, maanaam nañu mucc ci lépp loo xam ne dafay gàllankoor doxaayu sëy bu jaar yoon. Maanaam ki ñuy maye wala ki ñu koy may na xam ki ñu koy may lii mooy li nekk ci moom, buñ ko nëbbu leen ca biir sëy ba. Bokk na ci ponk ya alwali yi, moom mooy kilifa. Waaw, kilifa nag bu ñu ko waxee ci sëy kon dañuy dàq sëy boo xam ne ki ngay takk boo ko envoyé message rek mu tontu la, sëy ba daal di fasu, wala nga envoyé ko ci benn plateforme transfert d'argent mu accepté loolu daal di fasu. Déedéet, loolu du ab sëy, loolu nañ ko tuddee leneen. Bu dee loolu la kon xanaa kon ñiy jaay seen bopp ñoom ñooy njëkk am jëkkër, ndax ñoom bés bu nekk ñu jox leen prix pour ànd ak ñoom. Ma ne bu doon loolu la xanaa kon kii jaay boppam, ngeen na ma Yàlla baal baat bi, ngeen baal ma baat bi, kii jaay boppam di joxe ay tarif nangam, bu dee nangami minute wala nangami heure nangam ngay fay, bu dee nangami bés nangam ngay fay, xanaa kon kooku moom jamono ji muy jëf loolu ki muy nekkal jëkkëram la sans kilifa. Wala kii wax loolu xanaa kon moom noonu la ay sëyam doxee, wala ay doomam noonu la leen di mayee moom. Non, mbir fekk xam nga tey jii am na loo xam ne bu ñu ko waxee, boo ko waxee ngi ne saaga la, mais du saaga. Dama ne ki jàpp ne ab sëy dafay fasu ci mariage, ci ay message yooyu envoyé, ndax moom ay sëyam noonu la ko fase, ndax moom ay sëyam noonu la ko fase, ndax tey jii buy mayee ay doomam wala buy mayee ay cousine am wala ay jarbaatam noonu la koy fase.
Noonu lay fase sëy bi mooy que ne buñ leen envoyé message rek accepté leen mooy dem leen sëy. Déedéet. Bu ñu foyee xelu nit ñi Sénégal, bu nekkee dëkk bu bëgg diine itam, bu mën nañu wax ne 60% yi jànguñu diine, aaday diine la ñuy dundee, mais jànguñu diine. Ndax bu ñu jàngoon diine tey, ni góor ñi di bundu xataale jigéen ñi si biir sëy bi. Moo tax Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass nee na, El Hadj Ibrahima Niass Baye nee, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te sax ci barkeem, nee na jigéenu Sénégal yi réere gi ñuy réere ponk charia yi dafa arrangé góor ñi lool, daf leen arrangé. Kon loolu tam lu ma ta bàyyi xel la. Kon kilifa mënul ñàkk. Yow imagine nga jur sa doom yar ko, wala nga nekk sa rakk yar ko toppatoo ko, mu jékki-jékki rek nga jékki-jékki ñu ne la sa rakk jëkkër sëy na ba am doom, yëgoo tinoo. Waaw, loolu kon lu ñuy doyee sëy? Kon kay jarul lu ñuy wax sëy. Kon kay ku nekk xoolal koo neex rek nga jël, ku la neex rek nga jël. Budul dara sax loolu c'est pas logique, c'est pas logique. Budul maanaam mbir mi bu fekkee ne ku nekk nu mu la neexee nga koy defee, nga diine du am xel mu neex wala dëgër fit wala nekk star wala nit ñi xam na tax ngay wax lu la neex. Diine sharia islamique ay texte la yoo xam ne da ngay wax ne nangam la, lii la. Alquran moo ne fankixuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna farida. Ajir foofu firiwul fay, mais li muy firi mooy can. Jigéen ji boo koy takk na nga ko takk si ndigalu ay kilifaam. Buñ la waxee ne la jànq bi ngay takk, jànq maanaam jéeg bi mayee boppam mooy jéeg bi nga xam ne sëy na ba tas, xam na li nekk ci sëy, du mayee boppam, mais moom mooy proposé jëkkëram, man daal diw laa bëgg, ku ma may diw ma sëyal ko. Mais ku ma may diw waxuñ la moom mu jël mayee boppam. Waaw Cheikh, imagine tey jii li nekk ay jigéen Sénégal gii, bu fekkoon ne jigéen ñooy may seen bopp, mais jigéen ñi bëgg jëkkër ñi tey ku leen doon wax yéen may seen bopp, góor ñi bëgg soxna yi ku leen waxoon tey jigéen ñi mooy may boppam. Kon tey jii xanaa kon ñun ñu yore ñun xale yu góor yi nga xam ne amaguñu ay soxna, par exemple man nga xam ne amaguma soxna si misaal, kon sama ki nga xam ne mooy sama coro moom laay nekk, kon dèjà sama soxna la, parce que chaque jour ma envoyé ko xaalis via benn plateforme xaalis bu ñuy envoyé xaalis, chaque jour ma wax ko ne ko dama laa bëgg, mu ne moi aussi je t'aime. Kon xanaa kon léegi ñu ñaar kon ñu ngi si ak buum ñu ngi sëy. Loolu lan la? Bu ñu foyee xelu sénégalais yi, bu ñu foyee xelu nit ñi, bu ñu foyee diine ji, yow bu la Yàlla mayee nga am tur wala nga am mbooloo wala nga am doole wala nga am nangam, xamal ne loolu Yàlla mi la ko jox. Te am na loo xam ne ku koy wax doo jaahil, am na loo xam ne ki koy wax am na xam-xam, am na xam-xam. Moo tax yooyu nag yu yara yu mat a bàyyi xel la. Kon daal wali yi maanaam kilifa mënul ñàkk ci sëy. Waaw, ku ko bëgg dindi sëy nag, bu la neexee nga dindi ko yow ci say doom ak say sœur ak say cousine, waaye ñun bàyyee ñu ko ñun di tënku, parce que l'islam loolu la ñu sant. Waaw, ayyama imra'atin nakaxat bi gayri idni waliyiha wala boog nukixat bi gayri idni waliyiha, bu la neex nga wax ci, fa nikaaxuha baatilun, fa nikaaxuha baatilun, fa nikaaxuha baatilun. Yonent bi nee na jigéen bu mu mën di doon ñi fas sëyam ci lu dul accordu ay kilifaam, sëy boobu daganut. Waaye nag foofu jar na taxaw seetlu tuuti maam Cheikh, ndax nag buñ la waxee jigéen ji kenn du ko may ci lu dul ndigalu kilifaam, tax yow kilifaam nga dëgg ci ba ndaw si doo ko may ki mu bëgg, parce que maay sa kilifa, du ma la may kii, du ma la may kii parce que kii jaam la, du ma la ko may ndax tëgg la, du ma la ko may ndax ñoom ay ñeeño lañ, du ma la ko may ndax nangam, du ma la ko may ndax moom uude la. Dafa amul xaalis dong, dafa yorul xaalis rek. Yow kay li war a doxee, du ma la ko may ndax kii nii jikkoom doyuma, amul diine, du ma la ko may ndax kii nii dafay toroxal jigéen, du ma la ko may ndax kii ni muy traité yaayam boo ko sëyalee nii la lay traité, du ma la ko may ndax kii barki démb dafa dóor sëram ba xaañ ko, du ma la ko may ndax kii nii du yërëm jigéen, waaye du ma la ko may ndax nangam la, ndax nangam la, dafa yorul xaalis rek. Sénégal li fi nekk mooy boo yorul xaalis yow yaay, yow boo yorul xaalis, ngeen baal ma, yow yaay dëmm bi, yaay jaam bi, yaay nangam bi, yaay nangam bi, parce que yoruloo xaalis. Waaye boo yoree xaalis, tu es beau, tu es gentil, tu es galant, tu es nangam, parce que yore nga xaalis. Loolu mooy li nekk. Kon buñ la waxee yaay kilifa ndaw si, yaa ko war a maye, buñ la wax waxuñ la nga dëgg si sa tànk ba tax ne doo ko may ki mu bëgg. Jigéen ji may ko ki mu bëgg, bu fekkee war na koo bëgg, bu fekkee ki mu bëgg bëgg na ko, bu fekkee ñoom ñaar bëggante nañ may ko ko, ndax sëy bëgg mooy base ba. Sëy bëgg mooy base ba. Waaye jigéen nga jël ko téye ko ci kër gi, falaa tumsikuhunna diraaran, wala boog loolu sax ci jëkkër gi lañ koy wax, waaye jigéen ji nga téye ko di ko bundu xataal, di ko forcer pour lan? Ngir mu dem di caaxaane, te pourtant am na ku mu bëgg ku ko waroon a may. Kon léegi nag bu ñu demee mooy li ma doon waxtaan sama benn oustaz, ma ne ko jigéen ji nga xam ne dafa bëgg nag, papaam ne ko du ma la ko may, wala nijaayam ne ko du ma la may kii ndax kii nangam, te moom la bëgg te kii war na ko bëgg. Mu ne ma bu boobaa yoon na ko, yoon mën na koo maye, parce que fii Sénégal imaam yi amuñu kàttanu, amuñu pouvoiru tak fas sëy boo xam ne kilifa yi nanguwunte. Waaye ndaw si nag bu fekkee ne kii la bëgg, war nañ ko koo mën a may, war nañ ko koo mën a may, bu fekkee war na koo bëgg nag.
Waaye nag sëy bi gën, sama rakk, sama jigéen, sama mag, yow sama mbokk soxna, sëy bi gën te gën a wóor mooy sëy bi nga xam ne say wayjur d'accord nañ ci. Kon incha allah foofu la ñuy taxawandi, incha allah dinañ ñëwaat àggale, ndax waxtaan bi jeexul, xaajul sax. Ngeen jéggal ñu bu baax a baax a baax. Ngi nekk sëy, Yàlla Yàlla barkeel ko. Ñi nga xam ne amaguñu borom kër nag, Yàlla Yàlla may leen borom kër. Bànna, Yàlla Yàlla may la borom kër. Ñoom Cheikh, ah ngeen góorgóorlu, takk soxna jot na. Nga góor moom boo xasee ba gis karaw sikkim nag, takkal soxna. Waaw, it yëpp Yàlla dina ko mottali incha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jumaa mubarak.